Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa.
Jërë ngeen jëf mbokk internet yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di am mbégte, kontaan te bëgg leen teeg yéen lépp lu jëm ci wàllu làmb. Ku ne yëg na bis bu mag bi nga xamante ni Modou Baye Fall moom moo ko woote, muy am le 20. Le 20 di histoire lu jëm ci wàllu làmb ci arène nationale. Mu taxawal ci ay combat espoir yi neex. Grand combat bi dox ci diggante Anaconda, jaanu parcelle bi, ak Boy Sey numéro 2, le lion de Kër Massar, dofu arène bi. Waaye daf ci am combat boo xamante ni amateur yi ne nañ combat boobu moo leen si gën a neex. Ñu si baree bari nañ combat boobu sax moo leen di yëkkati pour ñu ñëw arène nationale. Mu dox ci diggante Milk Zo mi nga xamante ni moom laa toogal ak ki nga xamante ni mooy Mbay Xadaa. Mooy Xadaa mooy bàyyeekoo jàmm gën jak saaw Fass Mbaaw Sicap Mbaaw bi yëpp. Waaye Milk Zo mi mooy bàyyeekoo Kër Massar, Malika, Mbëbës ba Jaxaay. Mu nekk koo xamante ni moom la ñu wooye borom fukki penc ak ñaar yi. Su bëree mu neex, su bàkkoo mu neex. Bisam nag bu musaana jot mu daan def open press, waaye tey mu ne damay def point de presse. Loolu lépp lu ko waral dinañ ko waxtaanee, ndax ku ne xam na ni dafa am combat boo xamante ni ci ay waxam, ci ay jëfam, nee na combat bu mu soxla la, combat la boo xamante ni tey dafa baax trop trop ci carrière am. Waaye loolu lépp dinañ ko waxtaanee ak mbokku internet yi. Champion, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Yee, ñu ngi lay fay. Ginnaaw baatu onze billah bisimilah ene wàll Yàlla rek, xam nga, di la nuyu, di nuyu sa caméraman yi, xam nga, di bëgg gaa yëpp. Yee, di bëgg sama boy sama ginnaaw, xam nga, sama mafia xale jigéen yi ndaw yi ak sama maire koñ yi, ñoom ñëpp, ak waa atelier menuisier bi, xam nga. Di nuyu tamit sama papa Mario Mbaye, xam nga, waaw, di ko bëggee bu baax a baax, moom Moussa. Di leen wax ne gis naa lañu si def, kontaan naa daal, xam nga. Di bëggee ñëpp, di bëggee waa Marin ba, waa Buun, Faxas Joxos bi, mafia Binta Bari bi, ñoom Ousay, ñoom ñëpp, xam nga, ñoom Miisi, gaa yëpp, ñoom Sali, gaa yëpp daal, xam nga, ak sama mafia yi fii, ñoom Modi Mouhamed, ñoom ñëpp, ñoom Vie ak booy daal, booy ndaw yi, xam nga. Den wax ne carrément bëggoon nañ def open press bi, mais tey maanaam autorisation la ñu mayul quoi, ndax suñu open press bi nii passé nii, xam nga rek, affaire dafa jéggi woon tey quoi. Waaw, mbooloo yu bëri woon ba xam nga rek attanuñu leen. Yaa ngi comprendre? Affaire tamit demee woon noonu, moo tax ñu ñaan autorisation carrément ñu tere ñu ko. Mais incha Allah rabbi, beneen yoon incha Allah dinañ teelu autorisation def ko quoi. Waaw, léegi loolu waral tey ñu ne xaar ñu def benn point de presse bu ndaw nii, xam nga, lancer message quoi. Yeah.
Muy lu am solo tey. Loolu tamit dafa jaadu bu ñuy def open press ñu leen di may autorisation, ndax li topp seen ginnaaw dafa bari, te open press dafay jaay combat, dafay jaay mbër. Waaye nga jëm ci bis boo xamante ni ñu bëri ne nañ combat bi amoo sens sa digganteeg Mbay Xadaa, wàccaay bi sa gox. Boo duggee tey di nga gis entrée Kër Massar bi ba ni ngay duggee sa koñ, affiche yeeg Milk Zo, Milk Zo, Milk Zo. Wàccaay combat bi fu mu toll?
Waaw, affaire moom wax dëgg fa Yàlla moom, maanaam wax ji bëri na trop, xam nga, rumeur yi tamit rek yooyu noonu, xam nga. Waaw, fan yii daal combat bi daal, maanaam damay toog fu ne, ñu may woo fu ne, af yaa ngi dégg TikTok ak Milk Zo bu bees taak, xam nga, booy génnee challenge waa jàmm gën tamit, ba jàmm gën moom koñam bu mu dëkk ñoo ma génneel challenge Milk Zo bu bees tax, yaa ngi dégg affaire yi law ba mooy loolu, xam nga. Mais ñi di wax, képp ku wax ni combat bi man aw ma sens rek, maanaam loolu da ngaa xamul làmb, yaa ngi ko maanaam man ku ma xam-xam ni carrément Mbaye Khada wax dëgg fa Yàlla, wax rek moo ñu boole, coow moo ñu boole, mais nekkul de palmarès ak yooyu, yaa ngi ko maanaam. Waaw, di sant Yàlla nag bu baax a baax, di ko wax ni carrément le 20, le 20 incha Allah rabi, le 20 dina comprendre lépp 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 lépp, dina xam ne man wax laa si am wala leen laa si am, incha Allah rabi.
Le 20.
Waaw.
Gars yi ñu ne moo Mbay Xadaa moo ko fa am. Le 20 nekk loo xamante ni nit ñi ngi koy waaj. Modou Baye Fall def lu doy waar. Yaa ko fa am wala moo ko fa am?
Waaw, man maa ko fa am. Loolu jarul sax wax, man maa ko fa am. Waaw, incha Allah rabi, le 20 dina xam ne man maa ko fa am. Maanaam dafa am feneen fu ma teg sama bët lu dul Mbaye Khada. Waaw, mun naa ni xam nga suñu kii bi sax, suñu face à face bu ñu doon def keroog, mun naa ni loolu nekkul man ak moom de, man ak Tafa Mbër la, wax laa fa wax nag. Waaw, nekkul woon man ak moom quoi.
Moom daal wax.
Waaw, moom da doon présenté wu noonu. Waaw, maag Tafa Mbër la signature boobu, te incha Allah rek moom du ma ko yàqal quoi.
Du la ko yàqal.
Non, moom du ma ko yàqal incha Allah. Le 20 nag, le 20 incha Allah rabi la ñëpp di xam et carrément ni man ak Mbaye Khada mi nekkul làmb. Fu mu xam nag mu ngi dem, mu ngi def lu ko nekk, xam rek, xam nga ñoom fu ñu wéer làmb nekkul loolu. Waaw, mooy loolu, mais na waaj bu baax a baax. Man fen la nen laay waajee, du nekkul entraînement, sama entraînement laay waaj ak contact ak booy yi topp sama ginnaaw nii, xam nga. À part ça loolu waajee ma neneen. Waaw, man dama gëm Yàlla quoi, sama mën-mën laay waaj ak sama waa koñ, ñu ngi waaj làmb ji bu baax a baax. Waaw, ak Mario Mbaye mu ngi koy waaj bu baax a baax.
Mario Mbaye.
Waaw, Mario Mbaye, barke Serigne Saliou Mbacké, léegi-léegi rek laa jóge këram nii, xam nga, bu jël xaalis bëri jox ma, baas yeeg yëpp moo ma ko defaral, xam nga. Waaw, di bëgg nag waa espace bi yëpp, su mel ni Moussa Z, ñoom ñëpp, gars yi ñu ngi waaj combat, waa Marin ba ñëpp a ngi koy waaj bu baax a baax. Yee.
Li ma jaaxal mooy Milk Zo bu njëkk ak léegi dafa am différence. Milk Zo bu njëkk da doon am combat, mais dafa mel ni Daf ko doon xaw a sàgganee. Ñu gis léegi sa combat yi mujj yi ak écurie bi nga nekk, nga am détermination bu doy waar boo xam ne dafa mel ni da nga xam ni làmb ja nga ci am place.
Waaw, loolu la moom. Xam nga, wax dëgg fa Yàlla moom, dañoo nekk si ay loxo yu baax quoi, muy suñ coach su ceer. Maanaam man bëre dafa nekk si man, dafa nekk loo xam ni doona si man quoi, Yàlla moo ma ko may. Bon, làmb amul lu ma deful, bëre amul façon jël ma daanul. Yaa ngi comprendre? Bu njëkk nag ma ñëw bëre sama premier combat ba troisième combat, Yàlla defal ma trois combats, trois victoire. Xam nga, may caaxaanee làmb, jox ma ko woon gëddëm. Billaahi wallaahi, bu ma amoon combat doonu moon sax entraîné. Wallaahi damay tax ngeen rek dem bëri ji, ma koy caaxaanee, xam nga rek. Ba tamit man ma dem ma xam ni carrément làmb ji am naa si cër. Booy di bëri yëpp kenn daax ma si bëre, kenn ëpp ma sañ-sañ. Ma jox làmb lu si gëddëm. Xam nga, Yàlla boole maa tamit suñu coach Thier, ñoom Petit Niang, ñoom Maodo Jackson, ñoom Cheikh Maladio, xam nga rek ñu nekk ay grand frère yu baax. Xam nga, teg ma si ay loxo, di ma teg entraînement yi wóor. Waaw, weer bi ñu génn nii, li ma wàññeeku si entraînement xaw ma sax nu mu toll. Ay 3 heures lay entraîné, barki Alxuraan kam. Looloo dama nii damaa jeex tax lépp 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 na entraînement bu métti.
Da nga jublu woon pour wàññi poids wala nu mu?
Waaw, dama jublu pour wàññi poids, pour mën a oyof dëgg combat bi. Waaw, combat bi ma mën a am nu ma ko bëree, mën a jàpp curxu curxu bët jar jargandal, xam rek mooy loolu. Yee.
Est-ce que du da nga ko wàññi pour xeeb sa adversaire? Parce que ki ngay bëreel tamit, boo xoolee du poids léger de.
Waaw, non, Mbaye Xaraat man du nekkul poids lourd si man. Non, du poids lourd si man de. Mbaye Xaraat, ñi ma daan ñoo ko gën a nekk poids lourd fop.
Mbay daa kii de.
Wóor na Yàlla, Mbaye Xaraat leen laa koy sant. Maanaam muy préparé, ñu ngi ko naan booy bi amul garde, amul nii ak nii. Aw ma garde.
Yaa ngi doon dégg loolu.
La fay xamul lu ma koy indil. Xeexu mbedd bu tar.
Laa ilaha illallah.
At bu wàccee loxoom, barki Alxuraan, moo tee ma egg si kawam. Sama ñàkk garde boobu moom laa koy ñëwee, si laa koy duma, si laa koy daane, bu soobee Yàlla ak yonent bi.
Laa ilaha illallah.
Yee.
Mais est-ce que yow sañ nga taxaw samp jaaga sa diggante ak Mbay Xaddaa? Mbay Xaddaa mi nga xam ne kum sampal jaaga nga wari.
Man damaa samp jaaga sama xale yëpp, sama xale yëpp dama kaa xeex te jàng ma boxe, jàng ma dara. Xam nga, ñi ñaan amul garde, amul garde yëpp, mosu ñoo gis ñu dóor fi Milk Zo mu wane ginnaaw daw wala mu arrière wala mu daanu. Non, mun naa laa bàyyi nga dóor de, mais man tamit dama lay dóor. Mun naa laa bàyyi nga dóor te tamit nit lamb boo bëggee jàpp faaw nga encaissé coup. Yaa ngi comprendre? Mais man ragaluma encaissé coup pour jàpp. Waaw, bu soobee Yàlla nag dinaa encaissé coup, dinaa ko jàpp, dinaa ko duma, dinaa ko daan. Lamb ji amu si benn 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 sens. Barki Serigne Saliou, fu mu xam na dem.
Waa jàmm gën nga.
Waa jàmm gën, maanaam waa jàmm gën maa ngi seen yu ñàkk fay ñuy def lu si mel ni tamit booy meng mbora. Xam nga, ay ñëw man keroog daje nañ stade jour combat kiriku bi, ñu daw këf sama casquette. Man nit mënoo jël sama alal yóbbu ko, loolu mënul nekk. Meng mbora.
Mbeng Mboora.
Ma poñe ko si boo Meng mbora menn ma poñe ko, ma ne ko samay verre du bouger fenn.
Mboora mbër.
Yaa ngi comprendre? Bu wax mujj bi day métti rek, mais samay verre dañ ma ko jox. Ñu demaat signature ba ñu génnee buntu 2S, ñoom ñu ngi ñëw nekk peloton. Man maa ngi ànd ak sama ñaari xarit Njaga ak Laay. Ñoom ñëw nekk ay plus de ay 60 personnes. Ba ma ñëwee tamit.
Parce que waaw, boo leen di ñëw signature ngeen nekk.
booy Waaw, mu ngi noonu nag. Booy këf casquette bi, booy këf casquette bi, dem dugg si kaw L200 bi. Ñoom seen mbër bi moom mbay xadaa laa poñe ba mu dëgër. Ma ne ko carrément sama casquette bu ñëwul yow doo dem. Après noonu la mujjee, sama casquette dañ ko indi, man danguwaat ñoom seen kap ak ñoom seen calal. Barki Serigne Saliou, te man bu ma nekkoon keneen damay am lu may ragal si ñoom wala dara. Sama ñaari booy ndaw laa àndal. Man du ma daw góor, ñoom xam nañ ma bu baax a baax. Maanaam affaire de bande ak yooyu noonu moo am su sens, mais ñun fii nii amul luñ dundul fii. Xam nga, ñun banlieue bu ñu nekk nii mënuñu fee dëkk di nekk ragal wala mooy loolu. Man mënu maa nekk ragal doon nekk sama xam si liyaat naa ay ànd ak ñoom Sadio ñu mag ak ñoom ñooñu may nekk ragal, loolu mënul ne.
Mais est-ce que defuñu ko juste que pour jéem la déstabiliser mystiquement rek?
Waaw, ñoom mënuñu lool. Ñoom loolu bu ñu ko jéemee dañuy wax lu leen neex. Man maanaam aw ma stress àdduna, ay dégg. Man nekk ma mbër boo xam ni damay dugg si géew di stressé wala di tiit wala may am lu may xalaat. Non, du ma xalaat dara sama àdduna, yaa ngi dégg. Man làmb, barki Serigne Saliou Mbacké laa la waatal, si biir géew day mel ni comme maa ngi nii sama biir néeg. Lu garaaw laa lay wax, barki Alxuraan. Yee, incha Allah. Te nag ñoom dinañ xam ni carrément lii nii nekkul sax man ak ñoom. Barki Alxuraan, jàmm goon su ma paree si mbay xaraam yi à part Tapha Mbeur mais ma jëm. Billaay wallaay, ak ma fa beneen adversaire du dul liis. Yee, na man maa ngi toog sama neuf victoire, yaa ngi comprendre? Maa ngi sama 11 combat laa am, neuf victoire laa am. Te ñi ma daan ñëpp ay jànk lañ, bëriwuma ak benn pas. Xam nga, ay ñoom bébé xarañ, ay ñeneen, ay ñoom tafaaleer, maanaam ay booy rek laa fi daan. Te ñoom bu ñuy xool ay paa rek lañ fi daan. Mais xanaa trois victoire la am. Moom nekkul man moom moo ma yéem quoi. Yee.
Ndax sa combat bi nga jógee rek, ñu bëri waxoon nañ ni outsider nga ci, nekkoo ci favori. Nga bëree ci façon bi nga bëree, suñu borom defal la ci ndam. Kon dafa mel ne li ngay wax dëggal na ko.
Waaw, lu wér. Man wax dëgg fa Yàlla, man dama nekk nit koo xam ne nekkuma damay wax luy deñ wala dara. Yaa ngi dégg? Nekkul damay wax luy deñ. Man lépp lu ma wax fii, barki Serigne Saliou, su laamu jaar dama koy appliqué. Barki Alxuraan, aw ma leen loo xam ni damay ñëw may taxaw di wax lu nekkul si man. Non, li may wax dafa nekk si man, te incha Allah rabbi jour laamu ja ñëpp dinañ xam ne lii dafa nekk si man, bu soobee Yàlla ak yonent bi, barki Alxuraan karim. Mais xalaat maanaam lépp lu muy jaar rek la fa, incha Allah rabbi Dina leer bu soobee Yàlla. Nañ wax nag Modou Baye Fall. Waaw, man maanaam bolo gi na ko gën a yokk, bolo gi mu joxoon jeex na.
Bolo gi dafa jeex.
Bolo gi jeex na, yaa ngi ndax fii maanaam booy nu ñuy paree combat fii, lu si mel ni ñoom Mody, ñoom Mouhamed, ñoom gars yëpp, ñoom Vieux, booy dañuy pare combat bi, combat boo xam ni macha Allah quoi. Lu si mel ni alaaj tamit, gars dañuy waaj laamu ji, laamu ji doy waar. Sama xale jigéen ñi ndaw yi, ñoom ñëpp ñi nga gis nii, ku ne dafa defar ay t-shirt ak yooyu yëpp, seen t-shirt la ñuy defar. Xam nga di bëgg tamit sama mag yi nekk fii nii ñëpp ñëpp, xam nga sama jigéen yu baax yi mooy loolu. Di leen wax ni waa Kër Massar yëpp ñu ngi waaj laamu ji, incha Allah rabi. Secteur bii nii te fii Kër Massar buun fii, dama ñaan yaa représenté fu nekk mbër mag. Yee topp samay ginnaaw grand frère, lu si mel ne ñoom Pëdé Ñaa, ñoom Rëm, ñoom gaaya noonu, ñoom Maodo Jackson. Yee dama ñaan Yàlla topp seen ginnaaw, nekk fi champion bu mag a mag, te incha Allah rabi si làmb ji moo ma koy may, du leneen moo ma koy may. Yee.
Am na solo Milkzo, yaakaar naa boo déggee li mu wax nga xam ni tamit jaadu na, ndax sànq ba léegi nit ñi ngi fi woon fees fi dell doon ñu xaar. Dañ lay bàyyi rek nga tàggatoo ak ban message bu mujj ngay lancer sa adversaire ak ki nga xamante ni moom mooy promoteur.
Waaw, sama adversaire moom dama koy lancer message, xam nga di wax ni carrément moom lépp lu mu waaj rek doyul. Incha Allah rabi leen laa sëgg ak moom, nekkul ay taxaw fii di wax ju bëri. Leen laa sëgg ak moom mooy le 20 si biir géew bi ma jëlee ko fa, ma daan ko. Amul leneen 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 lu ma sëgg ak ñoom waa jàmm gën. Si bëri, si xeex lépp maa ko dàq, si sañ-sañ lépp maa ko dàq. Mbaye Khada tapet la, barki alxuraani karim. Mbaye Khada ñamul sax siggi xool ma bët ak bët. Mbaye Khada tapet la, li may wax nii xam na ko bu baax a baax, yaa ngi comprendre. Kon nekkul loo xam ne man Mbaye Khada mooy taxaw fii mu siy jiix jaaxa si moom. Maanaam làmb ji moom lépp lu mu def day daanu. Sooba Yàlla ak yonent bi, maa ngi koy yaakaar sama liggéey ak sama mën-mën ak sama am fi, di yaakaar nag Yàlla ak yonent bi, xam nga, ak sama famille tamit. Waaw, di ko yaakaar si ñoom ak sama famille jabar ak ñëpp, ak sama ñaanu paa yi fii, ñoom Pa Ndiaye, ñoom Pa Meng, xam nga, ay ñoom mère Ñanga, yaayu Modou, ñoom ñëpp mère nekk dama ñaanal, xam nga, ay mère Famalo. Waaw, Modou Baye Fall di ko wax rek, Modou Baye Fall lu mu waaj doyul. Incha Allah rabbi convoi, incha Allah rabbi dinañ ko indi lu am doole, dinañ ko indi mbooloo bu bëri doole, barke Serigne Saliou. Sama lamb ji passé, maanaam kii moo nekkoon grand combat bi, xeeru ngor ak gaaro gar, mais billaay wallahi li ma fi indi kenn indiwu ko fa. Ba ma paree guddi gi dañ maa sonal ay combat yu dul jeex guddi gi. Ba ma paree, Yàlla xam Mbaye Khada nag moom la Yàlla dogal man moom ñu war a bëri, ndax xale la, xale laa, yaa ngi comprendre? Raw moo ko nag, sama morom la. Waaw, xool ma tamit ay si leneen, yaa ngi comprendre? Yàlla moo dogal man moom ñu war a bëri, te man moom dañuy bëre. Yee dama koy lancer message rek, mooy ne teel a ñëw indi ay mbooloo, ma teel a ñëw ñu taaral stade bi, xam nga, si làmb ñu def affaire góor quoi. Di ko wax ne moom Sicap Mbao boobu mu dëkk ak jaamu gën boobu mu dëkk, ëppale ma fa dara. Foofu samay deret ñoo fa ne, samay nit moo fa ne. Sama maire bi, maire ñanga mii, jaamu gën la jógee, moo ay doomam ñoom Laay Njaay ak Modou, barke Serigne Saliou Mbaax, ñoom ñëpp fa lañ jógee, ëppale ma fa dara.
Waaw, ñu bàyyi la nga tàggatoo rek, ndax fi mu ne xam nañ ne yaa ngi waajal dernier réglage yi lu jëm ci wàllu entraînement, ndax dañoo ñëwoon rek pour wan leen xale bi champion la, su bëree mu neex, su bàkkoo mu neex. Kër Massar, Yëmbal, buun dañ ko bàyyi xel, ndax foo tëll rek dégg Milkzo ak dayo bi ak mobilisation bi nga xam ne daf koy faral di def. Deful open press, mu def tey point de presse pour lancer message, moo tax tey ñu daal di fiy ñëw fas yéene waxtaan ak moom. Kon ñu bàyyi la nga tàggatoo ak mbokku internet yi rek, su ko defee nga demaat nekk ci say préparation, ndax combat bi nga jëm combat la bu am enjeu, bu bëri coow nag.
Lu wér, waaw, xam nga rek noonu la demee quoi. Tàggatoo bi nag, wax dëgg fa Yàlla, ñun lancer message tamit moo gën a sax ñu def open de presse bi, point de presse bi. Xam nga sama grand bi romb ni léegi-léegi muy Mbaye Sos. Mbaye Sos mu nekkoon, waaw, coach, mu nekkoon entraîneur Sa Thiès, ànd ak moom xale ba léegi. Maa ngi koy bëggee, di ko xam nga, di ko bëggee bu baax a baax. Te suñu waa écurie Boune dañoo am ñaari combat tey, amuñu maanaam entraîné wuñ quoi, mais su ma jógee fii léegi école de laa dem contact yi, ñaari école yëpp benn la si man. Yaa ngi comprendre? Damay bëggee waa tamit waa Kër Massar Boune fii bu baax a baax, di bëggee waa Fakas Joxo si mafia jéggi saak bi, xam nga, ñoom Babou Ndaw, gars yi ñoom Modou gars ak waa Marema, ñoom ñëpp, mafia sareet yi, dawal ko sareet yi foofu noonu, ñoom Daouda, xam nga, lu si mel ni ñoom Thiat Seck, ñoom Daouda, gars yëpp maa leen bëggee, waa Marema ak ñoom Pa Dakar, ñëpp ñëpp ñëpp, waa arrêt 82 ba Xada Ndiaye, dawal ko sareet, maa ngi koy teg si loxo Salif, xam nga, waa ñaax di ko teg tamit si loxo Dona, waa ñaax suufu ñaax Baye Fall foofu, ñoom ñëpp maa leen di bëggee, ñoom ñëpp ñëpp ñëpp. Waa atelier Soudóoru Mor, ñoom Papa, ñoom Fallou, waa atelier bi ñoom Petit Mor, gars yi xam nga rek, gars yi ma àll 16 beeg ñoom ñëpp, samay ñoom yaay mère Famalo, suñu mère koñ yi, mère yëpp daal, xam nga, waa Kër Jaay, waa Alwaari Dia, xam nga temps uma jotee maa ngi koy bëgg bu baax a baax, ak sama ñoom yaay mère, ñoom mère Xaji, xam nga, mère Ousay, ay sama chauffeur camion yi, lu si mel ne ñoom Zil. Waaw, billaay wallaay, noonu la demee nag. Maag Zil camion, Zil camion, ñoom Ngala, xam nga, ñoom Pape, ñoom ñëpp maa leen bëggee, ñoom Touba ñaa, sama gars yi may jàppale, ay ñoom Ngala, gars yëpp maa leen bëggee quoi. Xam nga sama gars yi ginnaaw, sama mafia tamit, mafia bu ndaw, mafia milku zobe, lu si mel ne ñoom Modi, xam nga, sama boy taxawee nii, ñoom Modi, ñoom Ngañ, sama jigéen bi taxaw sama ginnaaw tam, maa ngi koy bëgg bu baax a baax, nekk sama mag ju baax a baax, xam nga, mel ni ñoom Modi, ñoom Ngañ, ñoom Vieux, ñoom Junior ak Pape Samb Séri Madigay, ñoom Elage bu tatouage kat, ñoom ñëpp, fii sa Faalaay Ili Sakho, maa ngay woo si combat bu baax a baax.
Di si woo sama grand frère koñ bi yëpp ak sama paay koñ bi, ñoom alaaji, ñoom ñëpp maa leen woo. Mafia Milkzo fépp fu mu nekk rek maa ngi koy woo si lamb ji, incha Allah rabbi ñu waaj le 20, incha Allah rabbi ma ñëw incha Allah ñu duy stade ba mu fees, jàpp Mbay Xadaar daan ñu dem xoole leneen. Di leen wax ne fii du suñ place, dafa am fuñ jëm si lamb te incha Allah rabbi booy feeg ñu ngi jàpp rek incha Allah dañ fa egg. Waaw, lu si mel tamit ñoom yaa taalibe Seex ak sama mafia yi fee, ñoom Gale, ñoom Papa Diallo, ñoom Gadd, ñoom Laay, ñoom Samba, ñoom Mbës, ñoom ñëpp, mafia bi yëpp maa leen woo.
Autorité yi baa ñu ngi ciy jàpp?
Autorité yi non, autorité yi wax dëgg fa yàlla moom benn laa si am, muy sama lépp, muy Mario Mbaye, wax dëgg fa yàlla. Mario Mbaye, waaw. Waaw, man heure boo paree rek, waaw, coo jibul, coo jibul, barke Serigne Saliou. Combat bi balaa combat Kirikou bi dafa ñëw sama kër. Ma ne ko Madior, xam nga laa bëgg, mu ne ma ne ko ñëw ñu dem kër ñoom Kirikou nga jàppale Kirikou. Barke alxuraan karim, mu ne ma Milkzo def nga lu raar. Waaw, open press maa ko fi indi woon tamit, ñëw lépp mu ñëw jël xaalis bi wax tàll jàppale Kirikou, ndax Kirikou sama rakk la. Yaa ngi comprendre? Mario nekk borom baax, def ay social treize fee boo gisee jàq yëpp la jëndal ay climatiseur, taal lamp yëpp. Loolu ndaw bu koy def yombul. Kon kooku dañ koy ñaanal yàlla, yàlla na yokk. Yaa ngi comprendre? Di ko ñaanal yàlla, yàlla na yokk lépp lu mu mën, yàlla mën lu ko raw si barke Seexul Xadim. Xam nga moom Baye Fall la, champion la, kontaan nañ si moom. Di wax ne Moussa tamit kontaan nañ si moom ak Matar ak Zep, waa boulangerie ba, sama papa Ibulaay, Ibulaay maa ngi koy woo si convoi Dóoru bi ak Matar ak sama papa Ñang tamit, Ñang Alseeni bu Marema Ousseyn, ñoom ñëpp maa leen woo si convoi Dóoru bi. Ibulaay maa ngi nuyu jabaram bi, di nuyu jabaru Ñang, di nuyu ñëpp. Chauffeur camion yi, chauffeur camion yi tamit, waa carrière ba, maa ngi koy teg si loxo Njaga borom saret. Waaw, mooy loolu, xam naa bu ñëwee nañ ma mere encore, mais instant dama leen nëbb sax ne leen dara amul, open press amul, dara amul. Ndax xam rek, waaw, ñoom seen bëgg-bëgg dafa am doole quoi. Bu ñëwee dañuy bëgg di def, xam rek, ndax ñëpp kontaan. Mais après gars dañu leen dëggal fu ñu dëggul quoi, li nga xam ne ñoom lii rek moo leen tax a jóg bis bi. Loolu kontaan naa si ñoom baax a baax, di sant sama grand frère Zap, ñoom ñëpp ak waa kër gi ak mama Dia, ñu ngi koy sant. Xam nga waa kër waalo waalo yi awloo, ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant bu baax a baax. Di leen wax ne yéen tamit kontaan naa bu baax a baax. Waaw, li si mel ne yaa taalibe Seex, sama taalibe Seex bële, di ko sant bu baax, dafa may jàppale, Ibou Sow ak Gadiri, taalibe Seex yëpp di leen wax nañ ma teel kurus, ay ñoom Pa Ñang, Gadiri, Ibou Sow, ñoom ñëpp, ñoom Moutaga. Waaw, nice, mooy loolu.
Jërëjëf ba Milkzo, mais di jaajëfal assistance bi, macha Allah. Point de presse rek, mais nit ñaa ngi taxaw fii di vraiment pour ñëw soutenir ko. Da lay war ni xale la, mais mbëru gox la, mbëru réew la. Et Mario Mbay Masu Mario nag ma xaar Ndiaga Star dina ñëw def ak yow émission bu neex, ñu waxtaan, ndax yëmbal ak buun gis nañ ni ngay jàppalee xale yi, te nee naa la nit kenn du ko lekk, kenn du ko naan, njariñ képp lañ koy doyee. Kon gars yi, jërëjëf, ni la demee woon naa ak Ndiaga Star di bëgg leen teeg yéen lépp lu jëm ci wàllu làmb. Na ngeen ko waaj le 20 ak Modou Baye Fall ci arène nationale, Milkzo Mbaye Xadda, gars yi dafay xadde. Jërëjëf, one love gars yi, merci beaucoup, jaajëf.